Mais seetaan lañ gën a mën. Encaissé xaalis ñu jox la ko ni la mooy bëyu baay. Sëy bi am problème nga noppi. Te sëyu Sénégal ay xel yu sell ñoo koy gunge. Sëyu Sénégal ay xel yu sell ñoo koy gunge. Bépp sëy bu fi diire ci jamono bi ay mag ñoo ci jàpp ak ay xarit yu sincère te dëggu. Xarit bu sincère dafa am solo. Xarit bu la mënta wax dëgg du sa xarit. C'est pas l'appel ngay ànd ak moom. Law kuntu muttaxidan xalili la axastu Ababakar xalili bi ko yonent bi doon wax, xarit bu dëggoo tax. Sëy bu continuer ci jamono bii dangaa am xarit yu baax, am ay mag ñu baax ñu la accompagner. Mooy tax sëy bi continuer. Mag ñi ñooy defar, duñu décourager. Xarit yi ñooy influencer ndaw si ci def lu baax. Sawaay lim ma wax démb ci yow, sawaay nag nim la nobee man sax daf maa jaaxal. Sawaay yoon wi yépp ci yow la nekk. Da nga koy wax jigéen muy gën a jàpp confiance ci jëkkëram. Defar mettiwul, yàq gën a metti. Boo amee sa xarit mu am jabaram, da ngay encourager xaritam jabar ji pour mu jàpp sëy bi. Sawaay de li muy daj pour yéen, sawaay de lim ma wax ci oto bi pour yow, si sawaay nopp na la. Sawaay kay xawma lu xew, mais yoon bi yépp mi ngi accéléré oto bi naan añ bi añ bi añ bi añ bi. Yu rafet yooyu la ñuy wax ci kër yi pour sëy yi di yàgg. Mais ku ñëw ni la sama jabar nangam, nga ni ko danga cee juum bi nga koy takk. Sénégal takk sa jabar, say mbokk croiser balaa seen loxo bëgg sëy bi tas. Sénégal takk jabar takkal ko sa bopp, sëy njëkke taxaw ci el bi naan ñoom ñoo war a neexal sëy bi, ci lañ bokk. Lu seen yoon. Fan la njëkke bokkee ci sëy ci diine? Fan? Man moom njëkke laa, ku ma tegul sama place it ma xam sama bopp. Waaw, man moom li ma xam ci càmmi jabar, bu koor jotee da ngay defar pañe bu baax, di ma yónnee ay mbasin, ay kippo mbasin di pour lan? Yow foo toj? Njëkke yi dem leen ngeen sëyi ji te bàyyi seen jabari càmmiñ yi ngeen di gonfler. Bàyyi leen bu seen càmmiñ yi amee ñaari jabar ngeen di wut fu ngeen di far. Bàyyi leen bu xew amee ngeen di wut ku ngeen di tagg ak ku ngeen di sànni traak. Jeeg jàmm ak njëriñ, am nga sunu jàmm, am sunu njëriñ, jeeg jàmm ak njëriñ di gaaruwaale ki ci des. Bis bii mënul woon a ñàkk. Xam nga ni sama yaay ji li nga ko fonkee, yaay luqati néegam, yaay bale néegam. Boo moytuwul karo yi da ngay daanu damm dee. Lii ñu lay taggee naan sa néeg yaay bi doo noppalu, yaay luqat, baax na de, mais bu ko def arme. Bari na koo xam ne sonn na ci néegu sëyam, yàgg a toppatoo goroom 20 ans, ku bees ki doog a ñëw. Ku bees ki bi mu ñëwee dafa am moyen boo xam ni kim fi fekk amul moyen boobu. Bi mu ñëwee automatiquement li kiy liggéey 20 ans, kii benn enveloppe bu 500 000 da koy doubler. Dañuy fàtte fobeere yi, fàtte garab yi, fàtte laaxu daqaar yi, fàtte hôpital yi, ordonnance yeeg yenn hôpital yi fàtte nañ ko. 500 000 bi ku bees ki indi la ñuy teg ca kaw ak jesneer njëkk yi fëll. Sama yaay yaa tax mu xam basin, yaa tax mu xam cuub, cuuraay bu neex bu ko sama yaay xamee yaa tax doo sëy ji. Or que Sénégal boo fi bëggee dund fokk nga organiser sa façon dundin pour mën a am jàmm. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum laa dégg mu wax ni lalu sëy deux places lay jël, jëkkër ak jabar. Keneen ku ca bëgg a buuxaloo da ngay daaneel lal bi, yàq sëy bi.
Su fekkee ki sëy si ci kër gi dañ koo jàppee comme doom, su juumee ñu jubbanti, di ko nëbbal ay ayibam. Te Sénégal góor ñu bari ñoo tas seen sëy, parce que yi sa aawo faible le boo koy wax sa ñaareel, yaa ko yaa yàq seen diggante. Yi sa ñaareel faible le boo ko dee wax sa aawo, yaa yàq seen sëy. Kenn du toog ak jabaram di tudd beneen jigéen, kenn du ko def. Yor ñaari jabar, toog ak aawo bi di xas ñaareel bi, toog ak ñaareel bi di xas aawo bi, mais bu sa kër tasee yaa ko tas. Su aawo bi amul dofu wala ñaareel bi amul dofu, génnee seeni problème ci pénc mi, bu ko mës a génnee yow ko góor gi, ku ne na la concerné, mais duñ ko def. Sénégal ngay xàmmee di jullit, sharia ni la takkal jabar, fankixu ma taaba lakum mina nisaai masna wa sulaasa wa ruba. Man alxuraan laay wax, alxuraan. Nga takk jabar, ñu ne sa jabar ji jubluwu ma, sa jabar ji moom jubluwu ma ko dara. Sa yaay ni jubluwu ko, sa papa ni jubluwu ko, say njëkke ni jubluwu ko, say bàjjen ni jubluwu ko. Or que Yàlla takkuloowu la kenn pour ñoom ñu jublu ko. Daf ni takkal jabar yow pour jaamu Yàlla.